Dikkati naa ku ñeme na nga taxaw, ku ragal na nga daw. Bàyyi basa ngi ñëw dal seen kaw. 24 heures yéen kaay naan man ku yeboo lox de mbaa nga tàmbalee tëf tëf ndax Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga naan 64 ñu moom suñu bopp. Fi mu ne nag soppi jikko, soppi doxalin war na réewum Sénégal ci lu wér. Moo tax nag fas naa yéene ni saraax ci géem bi, dugal sama loxo nag ci bonne gouvernance économique ak itam financière, xeex lépp loo xam ne wàllu ger la, dal ci kaw ñi def fraude fiscale. Basa nga naan dees na publier lépp loo xam ne rapport IGE la, rapport Cour des comptes ak bu OFNAC. Source a naan koon fi mu ne 10 ci ay rapport ñi ngi koy xaarandi daar daar te du yàgg. Réew mi quotidien naan koon xeexub ger, soppi ji ko, soppi doxalin ci wàllu institution yi, wàññi njëg yu cher yi. Lii la Bassirou Diomaye Faye fas yéene jaamaarloog moom ci réew mi, rëdd ko ci anam woo xam ne caaxaan dootu ko faase. Sud Quotidien naan koon gouvernance politique ak économique bu réewum Sénégal, moom Diomaye ma ngay xool nag nees doxalee ci loolee. Tëgg ñu élection ak la mu làmbool des na ko soppi ci réew mi. Parti politique yi dees na saytu seenug doxalin, dees na séparer poste chef d'état ak chef de parti, jël yitte gi nag daal di koy def fi mu ne ci xëyub ndaw yi ak yu soxna yi, fexe ba Sénégal moom boppam ci wàllu dundin, saytuwaat mani la am gi nees tëddee, def assise ci wàllu justice. Feetu gi xumbul daganul, waaye bas wax na cay dëggam. Turbine yéen kaay naan kon moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay xam le ni ko dooree ko léegi ci réew mi, képp koo xam ne boole nga ko sàcc alalu askan wi, yow ab buuñaa dana la xaar. Lii nag ak feem la goo xam ni mi ngi ko teg moom président Bassirou ngir ña nga xam ne ñoo sàcc alalu askan wi, wala it ñu sàcc ko ba pare daal di koy dénkaane, loolu lépp mën a feeñ du gàcc gaf ak askan wi. Yéen kaay des média bi naan kon gom sa bopp ma nga ànd ak yow ci doxalin gi bas, ndax bari na ñoo xam ne fi mu ne ñi ngi yori château ci Ndakaaru, yor fii immeuble ak i wilaa yoo xam ne ma nga janoog géej, dénk gi ñu leen dénk mel ni ñoo moom moo waral lu ni mel, ndax lan cey jëlee ci koppar mar day taali. Kon tey jii boo leen nee bu ñu boolee seen bopp du ñu tàbbi kaso, te dina tax ñu nangu lépp loo xam ne dénkoon nañ leen ko defaat ci gafa nguur gi. Gëm sa bopp naan kon tàccu war na ci. Vox Populi naan kon fi mu ne Bassirou Diomaye Faye la mu wax ci kaw wuute naa xalaat ba ca suuf. Ca suuf moom bas ma nga naan traque des biens mal acquis la ñu nekkee ci réew mi. L'info naan kon te ma ngi cay xam le ni yërmande moom deesu ko ca am. Fi mu ne yaru rek, yaru ci liggéey, waaye tam ñàkk jariñu. Bés bi le jour naan kon ma nga naan dina teg lu tara tar, lu méttee métti ña nga xam ne ñoo doxaliwul yoon ak alalug réew mi. L'info yéene kaay naan kon ma ñëw, moom Bassirou Diomaye Faye ma nga naan sénégalais dëgg-dëgg ay jàmbaar lañu, waaye coono ñeel na leen ba tax na ñi ngi xaar ci ñun ñu daal di wàññi dund gi. Te fan yi ñu jëm dees na jël ay dogal ci dund googee nga xam ne mi ngi faagaagal góorgóorlu. Ci fan yi ñu jëm moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga naan justice dees na ko moomale boppam, delloo ko ca gël guyam, fexe ba justice su réew mi mën a xool boppam, fexe it ba moom justice mën a juboowaat ak askan wi nga xam ne mere nañ ko ba futu jéppi ko, fexe ba justice bi nga xam ne askan wi lañ koy jébbal, askan wi lañ koy joxeel, ndax ñoo ko moom. Justice boobee mën a ni jàkk sénégalais yi te du rus, te dinaa ci amal ay assise du yàgg dara. Sénat ba ñuy soppi def ko seen yi dees na ci jëli dogal. L'Observateur naan kon daanaka ci Sénat beeg seeni bi day coppite amu ca. Birahim Seck bu Forum Civil ak Elimane Kane bu Lex Africa naan kon audit bu secteur minier bi it war na, waaye bàyyil xel ni audit bi mën naa jëlub temps. Le Point ak ci naan kon loo ci mën ci déggit kàddug Diomaye yi moo gën a dal xel ya nga xam ne Sall yëkkati woon na ko 12 at ci ginnaaw. Ci 2012 moom président Macky Sall dafa ne woon duma protéger kenn, duma nguufaan ci kaw kenn koo xam ne yaa ngi jël alaluk askan wi, te partenaire yëpp ñooy yem ci kanamu Sénégal fa yàlla. Yéene kaay bi naan man basa nga fël feneen ak yére wolof ba dalal xelu lanceur d'alerte yi, te naan prête nooyi bés bu ngeen ñëwee kalaame seen bopp moom tàqalikoo ngeen ak kaso fa yàllaahu. Libération yéene kaay naan kon fi mu ne day Bassirou Diomaye Faye ma ngay traqué ña nga xam ne dañoo jël alalu askan wi ni miix ak moom bal tàkkul sagar xeeñul. Le Soleil yéene kaay naan kon teg ci ay annonce yoo xam ne dal na xel. Le Témoin yéene kaay naan kon moom Bassirou Diomaye Faye joxe na ab message boo xam ne bu espoir la. Walf Quotidien naan kon bëgg-bëgg gi rëy na, waaye réalité gi nekk ci réew mi leneen la. Bés bi le jour naan kon benn pàcc ci MFDC nee ñu dégguñu ci discours am mu wax ci Casamance. Dakar Times naan kon bari nay poñ yoo xam ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko fàtte. Waxul ci franc CFA, waxul ci capital gi nga xam ne waxoon na dees na ko soppi, waxul ci mbënd bi nga xam ne tongal na askan wi, waxul ci mbàngaan gi nga xam ne mi ngi faati bakkan, waxul ci location gi nga xam ne cher na ci askan wi, waxul ci jàngalekat yi, waxul ci wàllu nguur jigéen mi nga xam ne jaaxal na ci boppam waa réew mi. Direct News naan kon leneen a ngi nii di France dégage ba nga xam ne daanaka bokkoon na seenu programme, Dégguñu ko fi. Moom Emmanuel Macron xamle na ni jokkoo ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te xam na ni partenariat diggante France ak Sénégal day wëy ba base militaire française bi ma ni la dootu fi jógeeti. Boobaak léegi communication bàyyeegul ci autorité sénégalaise yéy ci mbaa ñu yàbbi ci. Coow la moo di mbaadu bët ban doon xoolee France dafa soppeeku ci kaw nguur gi, mbaadu nag ardeur ba ñu amoon di jori xeer dafa daal di soppeeku ak réalité yu pouvoir yi, ndax seetlu na ni discours gi moom ton gi daal dinay suppiku bu baax a baax, niki noonu doxalin. Le Quotidien naan kon fi mu ne taxawalu gouvernement ci la nguur gi nekk, waaye mat gi day daal dina yàgg daal di miti wala guerre de positionnement moo am diggante Pastef ak alliés yi, dualité daal di am diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Tribune yéene kaay naan kon ca Makkatal Mukarram ga mu nekk, moom Bougane Gueye Dany day ma ngay jor ñaan président Bassirou Diomaye Faye. Bougane na nga naan kon ci feetuk indépendance gi nga xam ne mooy sunu 64eelu anniversaire ñu koy féete, yemoog Yàlla yen la yen wu diis wii, maa ngi lay ñaanal yen wu yof yow président Bassirou, yow min dénk ëllëgug Sénégal, waaye tam seenu ñoŋte, maa ngi ñaan la nga yéene ci Sénégal Yàlla mottali ko, la tegu say mbagg yow it Ousmane Sonko diis lool, Yàlla na ko Yàlla woyofal, la ngeen yéene ci Sénégal akub askanam Yàlla mottali ko, jàmm am ci Sénégal te sax fi abadan daayi man. Moom jiital gëm sa bopp nga naan kon yaakaar wi sénégalais yi am ba fal leen ci tàqalikoo ak système bi, waaye tam ndóol ak jafe-jafe yi Yàlla na ko Yàlla yombal, niki noonu it chantier yi nga xam ne ma ngi leen di xaar. Laas naan kon en tout cas suy bale la yor moom Bassirou Diomaye Faye, ma ngay bale lépp lu Sall tracé woon, ma ngi koy faase bien bon. Bés bi le jour naan kon keroog ca Conseil supérieur bu magistrature, moom président Macky Sall dafa jëloon magistrat bii di Abdoulaye Ndiaye fal ko ca kaw. Boobaak léegi jotuñu ay notification buy xamle ni fal nañ leen. Moom président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy faase. Débat ba nag ci biir magistrat yi mooy ndax pal gi jaar na yoon wala jarul yoon. L'Observateur naan kon dëgg sërëx la woon goo xam ne Sall ka tegoon, moom Bassirou Diomaye Faye daal dina koy déjouer. Libération yéen kaay naan kon ay feem la woon ñu jagleeloon ko Ousmane Diagne, bas daal dina koy suul fa Yàllaahu. Sud Quotidien naan ak lu coow li bari bari, bu leen fàtte ni kay diggante président Macky Sall ak Amadou Ba premier ministre am woon ca combaxtalu parti ba APR, faw coow am ci mënu caa ñàkk, ndax kan mooy doon jiital APR contrôler parti bi, lii faw mu andi coow, ndax Amadou bind na bataaxalam daal di sànni mel ni ku naan maa ngi ñëwaat, xaar leen ma. 24 heures yéene kaay naan kon ak lu mën a am, Alioune Tine njiital Africa Jom Center ma nga naan président xale waaye tam président réformateur juddu na ci réew mi. Lañ doon xaar ci président gis nañ ko ni ki tey, mooy koo xam ne dina wutale parti politique bu mu bokk, waaye tam robu chef d'état bi nga xam ne ràngoo na ko. Lii war noo yóbbu ci état goo xam ne du am genn parparloo. 64 yoo xam ne ña ngay jaawaarle diggante chef de parti ak chef d'état jeex ci réew mi. Aliou naan tàccu leen, chef d'état réformateur juddu na ci réewum Sénégal. Ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.